Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ah, di sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, waaye di sant waa Touba ca kanam, ndaxte vidéo bi ngeen gisoon démb ñu doon ko reeteet ci forage bi nga xam ne moo nekk F4, nekk forage bi nga xam ne dafa supporter lu baree baree bari ci ndoxum Touba, maanaam ci naanuk Touba. Léegi nag 3 at a ngi nii yoo xamante ne bii forage bi, poste bi yor électrique bi day inondé, ba tax na kilifa yi nga xam ne ñoo waroon a saytu liggéey bi, 3 at a ngi nii ñu leen di woo, saa bu ñu leen wooyee duñ am benn réponse boo xam ni ba ñu gënal la. Daaw lañ fi ñëwoon liggéey fi liggéey boo xam ne liggéeyu taf yëngal lañ ko mën a tuddee, ndaxte ay briques lañ jël bricolé fii, te liñ defoon dèjà amul benn njariñ. Ndox mi yëpp daane na ko, duggaat fii, daanewaat affaire yi, ba armoire bi mi ngi ci biir ndox mi. Daaw bi mu ko defee, gardien bi nga xam ne moo nekk fii moom moo yuuxu ci guddi vers 3 heures, 4 heures, waa koñ bi ñëpp génn, yaakaar ne lu ne la mun leen armoire bi nga xam ne moo yor forage bi mi ngi sëppe ci biir ndox mi, te bu ngeen ma ci dimbalewut fii ak ay at yu baree bari wala ay weer yu baree bari, ndox dana fi manqué. Nit ñi volontaire boole leen neex ak leen naqari ñëw dugg ci ndox mi, yëkkati armoire ba ca kaw, donte le courant bu bari mi ngi ci. Waaye ren bi mu ko defee nag, nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo yeddaat seen bopp, daal ne lii courant la, te ñun xamuñu courant, mënuñu courant, du suñu métier. Kon li nga war a def mooy woo ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi. Moom nag lim ñu xamal mooy nee na saa bu leen wooyee ñoo ngi ñëw lañ koy wax, te loolu niru na dëgg, ndaxte saa bu amee ñun ñi ñooy njëkk a ñëw ci moom ne ko lan moo tax nga fay forage, mu ne armoire baa ngi ci ndox mi. Kon ñi nga xam ne yéen a yor forage yi ci dëkk bi, rawatina F4 bi nga xam ne moo nekk yoon Daaru Rahman, seen liggéey des na bu baax a baax. Lii nag damaa jàpp ne sëñ Bass Abdou Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati dëkk bi teg ko ci loxoom, muy saytu taalibe Sëriñ Tuubaa yi, yëgu ko wa ilaa nañ ko ko waxee baaxut. Forage yi ci dëkk bi yu ci baree baree bari dañoo am jafe-jafe, te bientôt ñu dugg ci màggalu Touba gi nga xamante ne bi murid yi amuñ leneen lu dul ñoom, lu ne mën nañ koo bàyyi ba mu des màggalu Sëriñ Touba gi, te kenn mënut a wax màggalu Touba te doo wax ndox. Dèjà lii sabotage la, sabotage la, ndaxte lii buñ ko bàyyee nii ba màggal gi, parce que lii nii solution la boo xamante ne bii dañ koo jàpp provisoirement pour ndox mi mën a dañ, mais tey jii ci guddi ñuy wax ak yéen sax mën naa tawaat, te su tawaatee tamit forage bi du tàkk. Kon nañ ko defar définitif, solution définitive lañ bëgg, ñu defar forage bi mu baax, parce que forage bi du ay caaxaan, li mu yanu ci dëkk bi bari na trop. Ñi ngi sant bu baax a baax waa Touba ca kanam, ndaxte ñoom kat suñ jàngal suñ joytu bi démb lañ ko dégg, ñu jotal leen ko, ñu def seen ay moyens, daal di ñëw fii ak équipe bu am solo taxaw. Li war ci yoon yi yëpp ñu def ko ba nit ñi mën a jàll, au lieu ñu baare mbedd mais dañ ko defar ba nit ñi mën a jàll, ñu doog a commencé vider ndox mi. Fi ñu toll nii vider nañ ko ba nga xamante ni mën nañ ne fii ak une heure de temps mën nañ taalaat machine bi mu reprendre, commencé waat di dox. Kon nag ñi ngi waxaat mbooloo mi ñu gën a participer bu baax a baax ci Touba ca kanam, parce que moom lañ fi gis loo xam ne mooy liggéey. Du mairie, du préfet, du sous préfet, du gouverneur, amul kenn ko fi teg tànkam. Tey jii ñu ngi fi jaar def visite de chantier, romb lu mel nii ñu fiy liggéey, waroon nañoo taxaw même bu dul dara ñu laaj la xew, mais defuñu ko. Nii lañ jaaree ak ay vitesse yu bari, gees sox defuñu ko.
Ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ xëy si woon tey fii ci yoon Daaru, ci kër Ñang, ci forage bi nga xamante ne moom moo fi nekk, te suñu borom dogaloon ni lu mat 12 jours a ngi ni yoo xamante ni ndox mi da ko nangu woon ba mënuñu ko woon a taal, ba nga xamante ni conducteur bi sax fi mu nekk dafa remplir woon ndox ba mu fees dell. Waaye ak Touba ci kanam moom solution du mën a ñàkk. Waa Touba ci kanam bi ñu ko waa reeteet jooyoo too ba mu egsi ci ñun, dañoo jël suñuy moyens yëpp indi ko, fexe ba ndox mi génn. Bi ñu ñëwee tamit dañoo xalaatoon ne dañuy baare tali bi, waaye ñu xam ne suñu ko defee mën naa am jafe-jafe. Ñu def ay pexe ba am benn protège bu ñu def ci raakool bi ba nga xamante ni oto yi mën nañuy jàll, sareet di jàll te du am benn jafe-jafe. Mais fii tamit li ci gën a doy waar, dafa am danger bu ci nekk, ndax fii ndox moo fiy taa ca poste courant bii ngeen di jàkkaar lool, ci biir ndox mi la nekk. Ku ne xam na ne ndox ak courant déggoowuñu. Kon nag lii war nañ cee jël ay solution définitive mu jeex, ndax bu tawee itam génn nañ tey ndox mi mu jeex, mais bu subaa bu tawee tamit day amaat. Mais ñun am na benn xalaat boo xamante ne bëggoon nañ ko def tey, waaye suñu borom dafa dogal ni tali bi la ñu ko war a def, ñoom dafa am lu ñu fay liggéey tey te parewut. Xam naa du jomb fii suba wala ginnaaw suba Touba ci kanam dina fi ñëwaat, fexee dagg mbedd bii nga xamante ne moo continuer dem ci tali bu mag bi. Suñu ko daggee, ndox dootul mën na liy taa fi dootul bari, dina mën a jaar ci tali bi, dina mën a jaar ci mbedd bi, versé jiw ci tali bi, dem ci canal bi nga xamante ni moom la waa sapeur yore foofu. Su ko defee moom taataa bi fii mën naa wàññeeku. Waaye instant bii ñi ngi intervenir ci Guy Mbind ak Soura ak suba war nañoo dem fii tamit gaar bu mag, ndax Guy Mbind jàpp naa ni mën naa am mu pare tey jii incha Allah. Suba àjjuma la, xam naa dañuy bàyyi ba samedi ñu doog reprendre fële. Suñu jógee foofu tamit war nañoo dem Ndéeg Dakar, ndax Ndéeg Dakar tamit ku ne xam na ni jafe-jafe yi fa am fan yii yëpp ñu ngi ñuy woo duñu ko wax. Guy Mbind tamit am na benn point bas bu mag bu fa nekk bu ñuy wax koñu baaraloo.
Mooy fi mbedd magasin Baarolo bi rek, boo ko continuer mel ni ku jëm ancien daral ga, point bas bi ne foofu, nga xam ne Touba ci Kanam dafa ba ko bëgg na def sax moom benn canal, mais Yàlla dafa dogal dañoo aman mal entendu ak ONAS ba jotuñu woon a def loolu. Léegi nag point bas booba dafa encombré machine kër yi, kër yu baree bari yoo xamante ne mënuñoo génn foofu. Tamit war nañ faa dem intervenir fa, génn ndox boobu ak yeneen zone ak yeneen zone daal. Waaye ñu gën a jàpp ci Touba ci Kanam, ca xam ne Touba ci Kanam moom laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam, mooy suñu bàkk ca ba yawmal xiyaamatul akbar. Touba ci Kanam ci loolu lay doon.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.